Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi ànd ñun ci sbtmedia.com. Amaan nañu mbégte ak kontaan ñëwaat fii seen émission Keppaaru waa Kër Nabi. Tey nag dama daan def ku ma dalal rek ma ne kii ndaanaan la wala du ndaanaan. Bu ko defee ci biir émission bi laa seet ndax kii ndaanaan la, waaye kii moom man moom nangu naa ne ndaanaan la, ndax sëñ Ibrahima Ndiaye Garmi, ku ko xamul ci biir réew mi xam nga ko ci bitim réew, macha Allah. Sëñ Ibrahima, SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, président, di nuyu bu baax internet yi nga xamante ne ñooy déglu seen chaîne bi nga xamante ne mooy chaîne bi nga xamante ne macha Allah bàyyi na xel bu baax ñii di tagg yonent bi, muy SBT Média, te ñu koy suivre bu baax ñun jamono bu ñu ne. Di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu àdduna bi yëpp fa tabarakallahu.
Mu mel ni que olof day wax ne otora bu jibee gaar day korne, te ñi la xam ñëpp ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ la xam, rawat na ci weeru koor ñu nekk nii. Lan ngay béggalee soppe ak am na jaam yee xarit yi?
Fama baalu azal xalbi ma zajahu xayrun wa ma baalu azal ayni tabki wa tadmaw abi aflatin ya rabbi abdan tuaqizo huwa yashko duxfa nafsin atasmaw bi zikri rasulillahi li tabakal kali wa ruuxi wa jusmaani wa aqli wa mashmaw ala ya rasulallahi ahmada manaji cerno neena fa inni muhibbun waajilun mutadarriun wa hubbu rasulillahi daa'un wa lazatun tahammada naaran innani lastu ajmaw fahamdan li rabbi qad anaara bawatini bisirrika ya xayral wara ya sumaydaw ayastadu li karbun wa anta farijun mustawa nu harwilu nahwal baabi baabaka xaraw. Àdduna jaaxle nanu, ñëpp sa ngéem nanu di jooy, àdduna lëndëm na lool. Ceerno nee na Seyduna Muhammad yow rekk mën faj aajo yi. Ayasaduli karbun, ñu ngi ci njàqale, waa anta farijun nu harwilu nahwal baabi baabaka aqraw ilayka rasulallahi taha muhammadan madai abdin kaxsakum yatajarraw fa awsil bi xablil wasli taybata shimin fa fi rawdikum kulla nuqa yatajammaw ataytu rasulallahi xalban wa xaalaban muhibban famal mahbubu ilal mushafaw kii de nabiyun sinaamul xalqi sayyidun muxaddamun ala kulli maxluuqin lahul xalqi yaqdaw nabiyun rafiul ali abdun mudassirun hamidun raqibun bil makarimi yajmaw arumuka fi daarayni ilman bi annani anaalu ladi abi minka wa atmaw muhammadu yaa zeyna rijaali wa sayyidahum fa mun lii bi waslin minka laa atawaqaw. Alaaji Malik ci Tiwaawan moom it ne muhammadun ahmadul maahi wa aasiruna nabiyu marhamatin tawbin wa muttahami muhammadul bushayri fële ne muhammadun muhammadun sayyidul kawnayni wa saxalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Kenn du sayyiduna muhammad. Déggal borom bi jaaw bu rafet ba ca Tiwaawoon, baayu Maodo si da baax mu maam su fi ñang nee na sayyiduna muhammad hiwa ji xawi moo bi juudi kataaha wasluku bi masalikal adxiyaa'i yaa aduli fama li indi nasibun fi fuwaadi dëhni wala maylaa'i inna hubbi li mislina xaraamun fa arihni aliya xayru wafaa'i xad saqaani kaxsal mabati rabbi min fuyudaati xaatimil anbiyaa'i xabru shawqi Man saaqo laa yubaali man ataala iman bi duunim tiraayi. Waaye déggal sa maam Alaaji Soose Njaay borom doxoo ba nee na ma jug misaal juddub rasulullaahi, yaaram ba feeru fee fa baytilaayi. Ma jug misaal juddub rasulullaahi, yaaram ba feeru fee fa baytilaayi. Huwa allazi arsala diinal huda. Seen maam nee na bilaqi kenn dootul doon muhammada. Doxloo na ay garab, waxloo na mbëtt ma, jant bi ak weer wi la wàcce akrama yonent bi.
Macha allah, macha allah. Seen émission Keppaar waa Kër Nabi, ñu dalal ki nga xam si ne nii moom moo di Sëñ Ibrahima Ndiaye Garmi. Macha allah, dégg ngeen ci way yu am solo yu nga xam ne way na ko. Waaye man maa ngi ciy bégal nag sama doomi bopp muy Amina Bébé Soumboulou, nekk fële ci jam ñaajo, di kenn ci man. Di nuyu nag képp koo xam ne rek yaa ngi béggee Sëñ Ibrahima, rawat na si seen bu mag bii di SBT Média. Ma leen wax ngeen abonné, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën di si ànd ak ñoom. Mais Sëñ Ibrahima, li nga way nii, boo ci doon bégal, kan nga ciy bégal?
Waaw, ñi ma ci njëkk a bégal nag mooy samay soxna nag, ndax nag ñoom la ma Yàlla booleeg, nuy samay xarit, di samay soppe nag yu njëkk ci man. Waa, maa ngi leen ciy bégal bu baax, muy sama aawo di soxna Nogoy, teg ci sama ñaareelu soxna muy soxna Xujja Jóob, macha allah. Waaye nag bégal ci sama soppe yi nga xam ne Yàllaa dogal ñu bëgg ma rek ngir jëmmi Yàlla. Mboolem kuy sama soppe bégal naa la ci, waaye xaasatan nag sama doom di Tining Njaay depuis Londres, nga xam ne lu ne lay daj ci man, bëgg ma lool, di sama soppe, maa ngi ko koy bégalee moom ak borom këram. Di ko bégalee tamit sama benn frère boo xam ne ma nga ca Londres di Alxaaji Moustapha Fall. Waaye bégalee ci nag mbooleem koo xam ne yaa ngi askanoo ci ñaari kër yi may bëgg a tudd, muy kër Alxaaji Soose Njaay borom doxoo ba di sama maam, waaye bokk it ci kër Ceerno Jibi Amadou Ba mi nga xamante ne xalifaam ba tey jii maak moom, mën naa ne àdduna yëpp xam nañ sama diggante ak moom. Kon ñooñu laa koy bégalee, bégalee ko àdduna yëpp, ndax xam naa bu ma limee rek mën naa juum.
Macha allah, wax ji am na solo, rafet na. Mi ngi noonu tey ki ñu dalal, dégg ngeen ko si way yi am solo yi. Xam naa lu bëree bëri des na ko waxtaan, waaye ci lu gàtt rek boo ñu doon xamale ak kan mooy si Ibrahima Ndiaye Garmi, si ñi nga xam si ne xamul la moo, maanaam ci lu gàtt rek.
Waaw, Ibrahima doom la ci Alxaaji Njaga Ibnu Alxaaji Soose Njaay. Te Alxaaji Soose defe naa dootuñu koy ñuy présenté ci réew mi. Alxaaji Njaga Njaay moomu ma tudd di sama waajur. Yàlla dogal na ci mbaaxam ci lu gàtt, gàmmu na ba gàmmu ci réew du yonent bi Medinatul Munawwar, moom ak Alaaji Idrissa Gay, Alxaaji Moustapha Mbaye ak Alxaaji Mor Gueye bu Cenaba, ñu tàntal leen ci hôtel ba ñu daloon, ñu gàmmu fa. Kon kooka di tudd fa muy gàmmu ci réew si réew mi tamit, lu mu néew néew daana fi gàmmu 60 gàmmu ci am at, at mu jot. Ñiy déglu ñu ngi may déglu te xam nañ li may wax. Su ma ci tuddee rek oustaz Tafsir Abdourahmane Gaye, keroog bi ko Baye Khalifa Gaye di jox waajuram, loola sunu kanam la. Maa ngi koy nuyu de passage muy oustaz Tafsir Abdourahmane, nuyu Alaaji Idrissa Gaye ndax moom ñooy ànd, ñooy nekkandoo bitim réew. Alaaji Njaga Njaay moomu moo ma meññi. Yàlla dogalit ma gane àdduna, mu dugal ma ci daara ji, ma jàng xam-xam, gëstu ko ba am ci li ma ci am, muy xam-xamu alxuraan, arab, boole kook jàngum école. Bi may yegg 2004, macha allahu, ci la Yàlla dogal 2005 ci la am sama baccalauréat en français. Ba léegi taxul maa ngi nekk ci daara ji jàng, boole kook tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibrahima moomu bi mu jógee foofu dem na université. Bi mu jógee université fa tabarakallahu dem na def formation en comptabilité de gestion. Boole kook lii ma lay wax yëpp, maa ngi ànd ak sama waajur samedi bu jot, bu ñu gàmmu jee dimanche ma ñëw noppalu, bu lëndee ma dem jàngi école. Ba Yàlla dogal ma am samay diplôme yooyu ba licence, ci laa commencé exercer sama métier en comptabilité de gestion. Liggéey naa comptabilité de 2011 à 2015 dans une entreprise de la place boo xamante ne structure bi mu ngi nekk en France, mais ça a été délocalisé ici à Sénégal, muy KE2C. Maa ngi leen di nuyu de passage, teg nuyoo bi ci Alhaaji Moussa. Loolu daal en bref mooy Ibrahima di tàggkatu yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam, di ko ànd ak samay waajur ak samay frère, ñu koy def ci réew mi ak ci bitim réew. Waaw, ak gàttal daal Ibrahima mu ngi noonu.
Macha allah, dégg ngeen ko ci lu am solo lool. Tey mooy ganu seen émission bu mag bii di Keppaar waa Kër Nabi, di wax ne fépp fu Nabi nekk nañu fa xaar te xam ne incha allah SBT mi ngi ñëw, macha allah. Mais sëñ Ibrahima, maanaam ginnaaw loolu noonu, tey boo ñu doon wax lu gàtt rek maanaam si sa xale, parce que am na ñu bëri dañuy xëy rek gis leen ngeen sol grand bi affaire yooyu, jàpp ne sax am na yu bëri yoo xam ne mosu ngeen sa jaar, xëy na jaar nga ci ay football ak ay dóor dàqe ak ay làqatoo sans yooyu.
Waaw, yow nag dafa mel ni dañ laa wax, dañ ma laa xamal bala ngaa ñëw. Waaye man jaar na football laa mënoon.
J'étais un grand footballeur gaucher. Sama papa bi may nekk xale, buñ ma waxaan Ibrahima wala ñu ne ma Ibra Ndiaye, damay jooy. Ñu ne lu tax? Man Ibra Bokande Ndiaye lañ ma daan wax. Booba xale laa di càmmoñ, mënoon football lool. Li lay wan ne lu du lu ma doon foowee mooy football naa ba football championnat. ASC Cambérène, maa ngi nuyu de passage sama entraîneur bi ma fa yoroon muy Pape Sarr. Boobu xale la. Mais de anecdote bi ma ciy nettali rek mooy damaa ay daayira, koñ ba fees dell, ñu daayira bay bëgg a ñaan. Bi ñu demee bay ñaan, ndeysaan sama frère Talla Ndiaye, maa ngi koy nuyu, moom it ma nga woon ci daayira boobu keroog. Moom moo jékki-jékki rek ne: "Waaw góor gi, loo wax ci Ibrahima ak football mi?" Mu ne: "Wax nga dëgg." Boobu dem nañ bay bëgg a ñaan. "Wax nga dëgg, ah, football na ko bàyyi te xam ne du cëram. Maamam li mu yoroon du football, li mu yoroon mooy Yàlla ak yonent bi. Lii mu nekk moom mooy cëram. Maa ngi dogu ne bu ko saxalee, incha Allahu taala, dina ci am cër bi ci ñëpp am." Keroog laa bàyyi football. Waaye man jaar naa ci ndaw, football naa, boobu maa ngi jàng école, waaw.
Macha Allah, mu ngi noonu seen émission Keppaaru waa Kër Nabi. Léegi nag li ma bëgg ñëw mooy way. Lan moo la boole ak way? Balaa way sax, est-ce que si Ibrahima am na métier bu bokkut ak comme yeneen métier, maanaam ay tailleur, jaar nga si ay tailleur wala ay mécanicien wala ay menuisier, affaire yooyu?
Waaw, man du ma menuisier, du ma tailleur, du ma mécanicien, ndax ay métier la yoo xamante ne yu ma naw loola di nuyu ña ko nekk di def. Waaye man école laa jàng, j'ai fait la comptabilité de gestion des entreprises. Beneen bi tamit mooy sama diplôme yi mu ngi fii, soxna si mënoon la kaa wan. J'ai ce qu'on appelle le diplôme de technicien en informatique. Man sama liggéey yëpp mu ngi jëm ci wàllu informatique ak loolu li jëm ci wàllu njàng. Moom moo tax ñi ma xam sax luñ may tooñee la. Bon, mais maa ngi ak sama métier bopp. Actuellement, je suis un entrepreneur. Je suis un entrepreneur, je travaille sur l'internet. Je veux pas faire de la publicité comme dañ maa invité en tant que tàggatu yonent.
SBT la.
Waaw, mais j'ai une page sur internet boo xamante ne je travaille avec un ami Mohamed, page Marosen. On fait ce qu'on appelle la vente en ligne. Je travaille aussi sur le marketing de réseau. C'est des travaux yoo xamante ne ñi jàng la ko Yàlla jogleel. Kon man damay tagg yonent bi, waaye maa ngi yor sama métier. Taxul tamit ma blâmer ñi nga xam ne dañoo jël tagg yonent bi def ko métier. Foofu dinaa fa taxaw. Li tax mooy tey am na koo xamante ne dafa juddu ci tagg yonent bi, xamul lu dul tagg yonent bi. Ay waajuram am ci lu ne, ma ngay tedd ci yonent bi, te tagg yonent bi kesee ko ko jox. Kon kooku loolu métier la ci moom. Man mii di wax ak yow, fa tabaarakallahu ahsanal xaalixiin, ginnaaw liggéey yii ma la wax, tagg yonent bi métier la ci man, ndax am na ñuy tagg yonent bi te amuñ salaire ci tagg yonent bi. Man
Tagg yonent bi moom kenn amul salaire, ndax da ngay dem ci tànt ba ron ko ñu may la, après nga pare mu jeex mu jeex. Tagg yonent bi moom gisuma ci réew mi, gisuguma ci réew mi képp koo xam ne, maanaam koo xam ne dañ ne kii ci tagg yonent bi ci lay fayeeku. Waaw, bu weesoo daal nga ñëw ñu mosal la, nga dugg way way neex, gaa yi làmb ana soppe sëñ Babacar, gaa yi yëg téeméer téeméer, 1000 francs, ñii 10 000 10 000, affaire bu jeexee jeex na, ngeen séddoo mu jeex. Ba pare bu ñu paree da ngeen séddoo ci saasi mu jeex.
Loolu nag xam nga mooy xalaat bi gàtt moom laay wax. Gis nga, macha Allah, yow sama émission ak yow, xam naa ne tabaarakallahu daal. Xam nga wax lu maanaam lu ñuy seetantal la. Parce que tey bu ma toogee àdduna yëpp di ma seetaan, ma ne maa ngi ciy am salaire, dama war a jar ma leeral ko. Tey lii nga wax nii, ñiy tàgg yonent bi di ay ndaw, maa ngi leen di lancer appel ñu ñëw vers moi. Xam nga lu tax? Une chose, il faut la structurer. Gis nga àdduna, loo bëgg mu jëriñ la, da nga koy structurer. Tey
Dafa naag si Ibrahima, ñu ñëw vers yow, ñëw ci xam kii nu mu tudd tàggatu yonent bi, surtout booy yi xew léegi nii, ñu wax ay nabien, booy ndaw yi ba doog a génn nii, ñoom moom xalaatu ñoo topp si ginnaaw kenn. Ñoom kon yow tey boo bëggee toog fi nga ne ñoom ñëw leen vers man, ñëw leen vers man, ci lan, ci lan?
Waaw, mooy structure bi ma doon wax. Xam nga man tey jàng naa tubaab, xam naa lii administration, xam naa lii société. J'ai une société man boo xam ne ci sama tur la ne. Je travaille, commencé naa di liggéey ay yoon tàggatu yonent yoo xamante ne ñoom fi mu toll nii seen dossier ñu ngi en cours pour ñu doon ay salariés. Yaa ngi dégg li may wax? Tey tàggatu yonent bi, ça veut pas dire que ñetti morceau bii rek la war a sol génn, ñu jàppee ko benn waykat boo xam ne daa war a ñëw taxaw way ñu jox ko xaalis. Déedéet. Une chose dañ koy structurer. Niñ koy structurer moom jàng koy indi. Ñun dañoo jàng tubaab, moom la ko waxee ba xam li droit. Bu ñu duggoon ci biir néeg bi léegi, ma génne la ay papiers yoo xamante ne ay papier salaire la yoo xamante ne dañ ma koy fay man chaque fin du mois ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ki nga xam ne daa bëgg a jaar foofu pour jëriñu ci wala xamul li xew, moom da nga koy bàyyi mu toog ca la mu ne. Waaye yow mi ko gëm te bëgg cee jëriñu, dama ne boo ñëwee ma wan la yoon mi ñu ànd liggéey.
Fi mu toll nii moom internet yëpp leen lañu xaar mooy naka la nit di fayee ko ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaire. Fi mu ne nii moom loolu la ñëpp bëgg xam. Fi ne si Ibrahima, loolu ko damaa bëgg mu leer. Léegi yow nan ngay fayee ko ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loo xam si ni yow ñi la fi jiitu maanaam amun ko?
Xam nga droit d'auteur, defe naa dégg nga ko. Mu ngi tudd léegi SODAV. Bëri na tey ñoo xamante ne ñu ngi tagg yonent bi, amuñ fa ay carte. L'artiste qui chante dafa am ay droit comme le musicien. Maanaam musicien bi way tey jii dafa am ay droit, am le pouvoir de voyager, am le pouvoir de maanaam am ay mbir yoo xamante ne dañ ko jagleel parce que citoyen la. Mais yow bu fekkee da ngaa prôné tagg yonent bi te yow maanaam yow fulaaloo tagg yonent bi, cër boobu doo ko am. Mais boo demee vers ce qui le connaît, man de Ibrahima laa wax, defe naa seetaan ngeen ci TFM ba tàyyi ngeen dégg ñu ne boo bëggee am dalal ton bu Ibrahima wala nangam ak i nangam ak yeneen source yoo xamante ne yu ñu xam la, mais duñ ko toog di ko détaillé. Ñi ci bëgg a jëriñu, dama ne bëgg a doon ay salarié ci tagg yonent bi, bañ a yem ci tant yi, bu ñëwee ñu wan leen yoon yi.
Kon yow fi ne ni bokk si ñi nga xam ne corona bi ñëw na rek, maam nu mu tuddati, koor gi rawat na weeru koor gi ne nga xam ne tàggatu yoon ndaw yi dañ daan tabaarkaal daal, bâche yi fii dugg fii génn fii, saa xaaral dafa nang suba fii laay gàmm, ah benn suur bi nga gàmm ci fukki gàmm mën naa la xam nga. Léegi tey corona bi ñëw na taxaw, yow kon fi ne yow coow li am nii mooy corona bi, yow moom fi ne nii sa yoon nekku si.
Bu dul sax corona, waxuma sax tagg yonent bi, bu dul corona ak tagg yonent bi, man sëtëb Alaaji Soose Njaay la. Ñeme naa yëkkati sama wax loxo ci kaw ne Alaaji Soosey sama maam, ndax moo jur sama bàyyi te sama bàyyee xalifaam. Daan naa dégg muy wax ne ñi ma njaboote bu ñu tëju woon ci biir néeg, Yàlla fekk leen fa ak lañ leen war a jox. Waaye ndokk Yàlla bi suñu waajur, sama waajur Alaaji Njaga Sotorak la ne woon.
Loolu danañ ci ñëw, dina ci ñëw ci maam Socé, dina ñëw ci maam, mais li ma bëgg mu leer mooy maanaam actuellement nii tey am na nabi yoo xam ne fi ne nii ñi ngi commencé sax commencé maanaam affaire bi métti na seen côté, parce que wax dëgg Yàlla am bâche rek lan amoon ci te ci leen doon yoo seen kër, macha Allah, di ci dimbali seen ay njaboot, di ci dimbali seen ay am di jàmm bu baax a baax. Ndax nabi yi boo xoolee macha Allah, maa leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, di wax ne Yàlla corona bi gaaw a jeex ba nu duggaat ci tànte, ndax man samay xarit lan te wax dëgg Yàlla duñ mos dara bàyyi ma, macha Allah. Xam nga, mais fi may waxee mooy ñi nga xam ne si amuñ ci métier, amuñu métier, nga xam ne lii moom moo nekkoon seen métier, tey mu taxaw nii, te yow yoon bi nga xam nii nga xam ne ñoom xamuñ ko, léegi loolu laa bëgg yow nga baaxee leen ko rek, nga baaxee na ko nu kii.
Waaw, xam nga mooy li ma wax rek. Tey jii même ñi nga tudd noonu ci ñiy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ngi leen booleeg ay nit ñu baax ñoo xamante ne fu ñu jaaxlee ñooñu jug taxawu leen, ndax saa bu ñu amee problème ñoom ñaa daan jug feexal seen xol yi, bégal leen ci Yàlla ak yonent bi. Waaye man li ma leen di li ma wax mooy ñi may déglu bu di tàggkatu yonent bi si réew mii laa wax Sénégal, ñi ma ci xamul de def jàpp naa ne bëriwul. Li tax am na man Cheikh am na mbub mi ma waroon defee émission bi, Cheikh Diop Mbaye moo ko yëkkati teg sama loxo. Alaaji Cheikh, waaw.
Di sama xarit.
Waaw, dama ànd, dama dajeek moom ci tànt weeru koor ca Daaru Salaam 2 ca ñoom Adja Ndeye Fatou Samb, ma tagg fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn xasida bu sama maam def fan yi maa ngi ko war a génnee ndax ñu ngi koy liggéey. Mu déglu ma ba pare mu ne ma ah am way daal day mokk. Sëñ Ibrahima, ma ne ko waaw, mu ne ma man daal damaa bëgg sama bu korité maa la koy jox ren. Ba ma ko waxee mat na 3 at. Ma ne ko waa baax na, mu jox ma numéro ma soof ma déggante wuñu. Ñaareelu at bi gisante wuñu, fekk maa ngi voyage nekkoon Maroc, fekkewu ma conférence boobu. Maa ngi fa yebaloon sama frère bu ñuy wax Moussa Ndiaye, moom moo def conférence boobu. Ñetteelu at bi ma ñëw Sénégal, tombé conférence bi am muy daaw. Bi ñu conférencé bay bëgg a jeexal, mu ne ma Ibrahima, xale bii nii yaag moo ma ànd. Ma ne ko waaw. Mu ne ma lenn rek laa lay ñaan, sama oto ngi ne gaare, maa koy dugal ci oto bi, maa koy yóbbu ba ci sama kër, jox ko mbubb bi ndax maa ne woon maa la koy jox, jox ko paasu taxi mu ñëwaat fii. Ma daal di ree ne ko loolu de boo ko defee lu baax la. Nii laa jotee ci mbubb moom, waaye damay am fierté di ko sol ndax daf ma kaa jox ndax yéene. Yàlla dimbali na ma li ma la wax léegi, fanu bokk ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaye ñiy tagg yonent bi daal di ay ndaw te bëgg mu jëriñ leen, maanaam buñ ko yamale rek ci tànt yi. Te effectivement lii yëngatu tey ci àdduna ñëpp gisandoo ko. Tey ñi nga xam ne structuré nañ seen bopp, xam yoon yi ñuy jaar, Yàlla mën na leen suturaal. Ñoom ñooñu sax Yàlla ak leen di suturaal, ndax nag buñ ko yemale ci tagg yonent bi de, Alaaji Maas, ki nga xamante ne ab mécanicien la, bu fekkente ne ki yor oto moom bu paanee amul lu muy réparer see oto bi, kon mécanicien bi du liggéey. Ki war a daajab lalam bu amul xaalis, menuisier bi du liggéey. Ki nga xamante ne dafa war a dem ci tôlier bi mu daajal ko, bu amul xaalis kooku du daaj. Tey jii buñ confiné woon ñëpp, ñëpp ay yem. Nañ ñaan Yàlla, xam nga liy wax ji mooy lii ñëw ci réew mi dalandoo àdduna bi yëpp, nañ ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi ba nit ñi kenn ku ne delluwaat ci sa activité.
Fi ma bëgg ñëw mooy dégg naa la nga wax sànq nabien yi am nañ seen i gér yu leen di teral, mais fi ma bëgg waxee rek mooy xam nga tey gér gi tey ki la may tey mayaat la tey ñëpp yemun. Am na ñoo xam ne buñ la mayee peut-être maanaam Sénégal ñi si ëpp bu ñu dee maye mayu ngistal la ñu maye. Da ngay ñëw si tànt bi jaxtala ak nit ñi yëkkati benn 500 000 baatara la ko ñun di daay la bu ko defee buñ paree ñëpp daw ñëw si yow, te loolu il faut nga jëlaat ko joxaat. Xam naa si nabien yoo xam ne nii lépp lu leen may ci baas bi fi ñu taxaw la ñu may waat ko mu jeex tàkk dem ñibbee loxoy kese. Xam naa si ñu bëree bëri macha allah, mais fi may waxee mooy yow salaire bi nga ci am nga xam ne duñ dépendre ci benn géer. Xam nga yow fi ne yow macha allah maanaam am na géer yoo xam ne ñu ngi lay teral, yaa ngi dégg, ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi dégg, mais tey bu du woon géer it macha allah am nga foo xam ne moom bu weer dee di nga fa dem laal fa dara.
Waa man de baatu géer sax ak baatu géwél dafay baat boo xamante ne bu may dàq la ci réew mi, donte ne lu am la. Benn giir rek am mooy yonent Yàlla Muhammad. Ñun ñii di tagg yonent bi ci waxin ay sëtu Alburi Njaay lañ, ay giir yu set wicc lañ, waaye ñu ngi terale ndax yonent bi ñun. Dinaa la ci jox rek ay exemple yu gàtt yoo xamante ni waxuñ ko ngir ndamu, waaye waajur bi ma jur mi Alaaji Njaga Njaay di tàggatu yonent bi, daaw moo doon juróom-ñaareelu nit yi mu yóbbu Màkka ñu ziyaare ju yonent bi, septième personne. Kon kooka buñ ko jàppee kuy dem ci tànt ñu koy jox xaalis, yaa ñu ngi nax suñu bopp. Daaw la mujjee yóbbu ñaari nit, sama waajur bu jigéen ci la bokk ak sama bàjjan, ñu dem ziyaare ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Man maa jënd billet ji sama loxo, maa dawal sama oto ba ci agence bi jënd billet, maa leen gunge ba aéroport bi ñu ñibbisi, maa leen jël si. Ren ji programmé woon na ñetti nit, te xam nga lu ca gën a yéeme mooy ñamu programmé woon ñu dem, am na ci koo xam ne président daayira la ca Dagana, kóllëre gi mu am ak moom moo tax mu bëgg kaa yóbbu, kooku yaakaar na ci kooku xaalis. Kon li ma bëgg a jàngale foofa mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ko def tahabudan lillah, maanaam def ko ngir jëmmi Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nañu wut Alaaji Ibu Saaxo daf ko waxoon sama papa. Sama papa teel na microcentral Alaaji Ibu Saaxo 4 at. Da ko musa wax ne ko Alaaji Njaga, mu ne ko waaw, mu ne ko góorgóorlu leen ngeen organiser lii ndax ëllëg di ngeen ko soxla ji. Dinañ dem ba àdduna toll foo xam ne tey président mii di président de la République, maa ngi koy nuyu de passage, muy le président de tous les Sénégalais, Macky Sall, avec tous mes respects que j'ai envers lui, parce que institution la. Maa ngi koy nuyu di nuyu gouvernement am. Xew-xew yi bi mu amee, il a reçu tous ñi ñu xam ci réew mi, donte ne rappeurs yii ni xeebu ma leen, ay la ñu ne ñu ngi koy doxal, am ci seeni fans, am ci seen lépp. Mais ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaadu woon na këru diine bu ne ñu tànn fa, donte ne ñaari tàggkat yonent bi la, ñoom ñu ñëw toog ak moom wax ko seeni bëgg-bëgg, wax ko seeni doléance, wane it ne ci réew mi lañ bokk. Corona bi mu xewee ba léegi way wu ne gis nga ko fi, waaye ñi war a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man damaa wax ne sax li war mooy nañ tagg yonent bi ndax corona bi mën fee jógee. Kon ci réew mi lañu bokk, am fi ay droit. Yàlla defit bu weeru koor, yow mii di année di homme de média, xam nga ne weeru koor gi wute nag weeru koor yu bëri, donte ne nag ñu ngi sant Yàlla ndax boo jàppee télévision yi wala nga jàpp fu mel ni SBT tey, fa tabaarakallahu ahsanal xaalixiin, lu la manqué woon yaa ngi koy dégg. Waaye engouement bi daan am bu nit ñi dajalewee tàggat yonent bi, bégal nit ñi ba nit xol nit ñëpp tooy, ñooñu nag dañ leen war a bàyyi xel, jox leen cër bi ñu moom.
Macha allah, fi nga daanelee foofu laay jëlaate beneen question bi mooy yaa ngi wax sànq ci biir tagg yoon ay géer ak yu mel noonu, ay géer ak teral sama géer ak yooyu. Mu mel ne que yéen waykat yi, yow sax laay wax ma xëy taamu comme yow ñeneen waykat yi nekk fi, yow yaa fi nekk, yow Ibrahima Ndiaye, bokk na ci sa tànt, boo duggee ci tànt bi li ngay way ay caaxaan laa ko moo tuddee, maanaam way yi ëllëg nga teg ko si fa ko sa waajur daan teg wala sa maame daan teg, mais yow da ngay ñëw rek xool ni méngoo jamono rek nga ñëw defee ko noonu jàll sa yoon. C'est Ibrahima yow moom, parce que comme yeneen tag nu mu tudd namee nekk fi, yow yaa fi nekk, yow laay waxal, du ma nekk, du ma ne dégg naa, du ma ne nii. Yow Ibrahima Ndiaye, yow tànt yi boo fa duggee, maanaam ni ngay waye am nañu bëri dañ naan kii moom fa lay def.
Waa loolu moom xam naa ne ay xeer la rek yooyu sànni, waaye man ba léegi maa ngi sous contrôle. Xaw ma ndax dégg nga tubaab. Sous contrôle mooy man sama waajur ba léegi mu ngi ànd ak ñun ñuy gàmmu ji, mu toog ne dañu saytu. Weesooguma loolu. Loolu nag defe naa ñi tàgg yonent bi tey ndaw gisaguma.
Kon tànt yi nga ko def kon moom ñëwut, kon tànt yi nga ko def ñëwut de. Non Ibrahima, non defal ndànk, kon tànt yi nga ko def ñëwut parce que maanaam fan yële jamono yële si ginnaaw avant corona bi ñëw, ànd sax benn mariage boo xam si nii macha allah gars yi duñu xanaa fi moom Wally Seck moo fi nekk, parce que macha allah ambiance bi ah.
Waa foofu dinaa ko leeral. Benn xew rek lañ daganal am tëgg, te loolu lislaam la, muy céet. Xam nga lu tax?
Bu fekkee Alaaji Maas dañ koo may soxna Mari, fekk moom mu ngi ñëw ci kër gi, xamuñ ndax takk am na wala takk amul. Am na ñoo xam ne ña ngay taxaw naan ñoom de ña ngay nàngam. Ñu buñ bëggee xam ndax takk am na wala takku amul, mu ne nañu tëgg. Tëgg boobu ñuy tëgg nag mooy waral ñu xam ne tey takk am na. Mariage moom man laa wax Ibrahima, bu ma ca amee ay tabala jël, bu dee ay sabara fa am ma jël, bu dee ay bool man Ibrahima maa ko wax, ndax tëgg ba xaraamul ca bis ba moo tax. Waaye bu dee gàmmu ñu tàntal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñuy def conférence teg ko ci samay loxo, wallahi ñi ma xam xam nañ ne du may foowe way. Man ba ci ñi may suivre xam nañ ne ci teg ko ci yoon wi rek, teg ko ci raay wi rek, teg ko ci yoon wi rek, teg ko ci raay wi rek ba am li ma bëgg. Waaye moom bu dee mariage moom bu ci mujj rek sama rakk bi ñu doon maye, bi ma ñëwee keroog ay musiciens laa fa dajeek, waaye dama leen wan ne lii ngeen di def ñoo leen ko dàq fuuf. Boole laa leen yëngal leen ko moom saf sàpp, comme tey ji lii dagan na, yëf ya yëngul lool, xam naa moom nga gis moo tax.
Ñu ngi doon seen émission Keppaar waa Kër Nabi, ñu dalal ki nga xam si nii moom moo di si Ibrahima Ndiaye Garmi. Macha Allah, dégg nga ci waxtaan am solo yi. Léegi nag si Ibrahima fa bëgg ñaar fi rek, ndax mbokki internet yi am na ñoo xam ne fi ne ni moom maanaam yow kii leen nu mu tuddati tàggal leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen di neex. Bu ko defee nga bëgg laat sopp yi tuuti rek ci lu gàtt rek, bu ko defee ñu continuer émission.
Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Babacar Sy, baayu Alaaji Mansour, ku sopp baayu Cheikh Tidiane defal ni sa loxo nu màggal koy mbay. Suqi nga ñaari ngémmiñ ca manding ma, toj nga yaxub daa ba laal nga mbal mbal ma, keroog Ndakaaru wan nga nuy kiraama. Mbomb ak bulet di fenkandoo ca réew maay mbay. Dégol rey ñi blessé ñi subaana mbas ma. Góor ak jigéen ma nga xaleel ca tiit ma. Kenn du Sëriñ Babacar Sy. Yaayanu yen wi te won ko sàkku won ku la aw Xalifa Mbay. Te jàmbatoo ndax ne miig billaahi yaa bëri ngor. Dama leen di nettali loo xam ne Sëriñ Babacar Sy man mii di wax, man Ibrahima Ndiaye maa fa jaar ak borom bone kaare bi. Sama baay Alaaji Njaga Njaay dañoo yebal ca Gambia, benn dëkk bu ñuy wax Tujarang, ñu war faa gàmmul Alaaji Ibrahima Siise. Bi ñu gàmmoo bay ñibbisi, bi ñuy jub kee bi, ñu ngi dajeek benn waay, mu ngi naan ñu fan ngeen jëm, ñu naan ko Sénégal. Mu naan ñu yéen a ngi bëgg a ñàkk sens ndax bato bi départ ne te am naa yaakaar ne balaa beneen bato bi di ñëw dinañ tëj frontière bi, te buñ tëjee frontière bi balaa ñu kaa ubbi foog tàkkusaan jot, te buñ fa naree jógee heure boobu war a gàmmu ji kër Mor Njaay, boo sàgganul problème dina am ca gàmmu ga. Bi mu waxee loolu ñu départ dugg ci biir jënd billet yi, ñëw taxaw ci booru kee bi di waxtaan. Ñu ngi jaaxle lool nan bato bi départ na, nañ ñaan xanaa balaa yàgg beneen bato dina ñëw. Fi ñu taxaw maa ngi ànd ak sama benn rakk bu ñuy wax Alaaji Saada Mbay, doomu Cheikh Saada Mbay. Mu ne maa ngi ñaan ci barke Sëriñ Babacar Sy borom bone kaare bi, féeri bi départ di dem yàlla na dellusiwaat fekk ñu fii ñu taxaw. Ma ne ko Cheikh, sa ñaan gi ëpp na, féeri bu départ war a dem Sénégal ngay tudd sëñ Babacar ci loolu lan nga ci jublu? Mu ne nañ ñaan rek. Laa ilaa illallah. Fi ñu taxaw benn waay lañ seen mu ngi yor ay caabi daw jëm si ñun. Mu fekk ñu taxaw mu nuyu ñu fay ko. Mu ne ñu fan ngeen jëm? Ñu ne ko Sénégal. Mu ne ñu yéen a ngi bëgg am chance. Ñu ne ko lan moo waral loolu? Mu ne gis ngeen caabi ji ma yor, sama caabi oto la, te sama oto moo nekk ci kanamu féeri bi. Dama dem di julli fajar, gaa yi départ dem bàyyi ma fi. Ma déclaré ko ci bureau bi, ñu woo commandant de bord bi.
Fi muy waxee ak ñun, ñu tourné gis bato bee ngi arrière jëm si ci ñun. Laa ilaa illallah, bato baa ngi arrière. Fala bato bi arrière ba fekk ñu fa, jël ñu yóbbu ñu ci barke Serigne Babacar Sy borom bone kaare bi. Yaa xalifa sunu maam Xalifa Babacar laay wayantoo. Alaaji Abdoulaye Sy Malick nee na tuus leen te bàkku ko bil am daa i moo kayayoo daan sàjj gaangi te tus bit moo di mbër mi ko jar. Minal bashitin mbaa madidin kaamilin ramalin wa wax firin rajasin bam ki tamaaki sabar. Bu muy kaman jaa, bu muy mixsaat, bu muy trompette, bu muy guitare, bu muy fanfat li lee di li war.
Macha allah, macha allah, seen émission Keppaar waa Kër Nabi, mu mel ne que tey seen xol sedd na nag, macha allah, ndax ki ñu tudd muy Serigne Babacar Sy Bakar Darama Lo Kumba Thiam, macha allah, da ci bëgg na képp koo xam ne taalibe Seex nga, waaye nag du ñàkk mu tudd si kenn muy Alaaji Biiru Mbay nekk fële ci Espagne, taalibe Seex la, macha allah, bëggul ko tudd Serigne Babacar Sy Bakar Daraman, macha allah. Waaye du nuyu ko si mel ni Alaaji Moussa Diop nekk fële ci Talib Mag, ñoom ko si mel ni ñoom Serigne Mansour, macha allah, ak képp koo xam ne rek, macha allah, taalibe Seex nga, rawat na sama doom soxna Khoudia Kébé. Mais si Ibrahima, li nga wax ni daw na yaram, macha allah. Si Ibrahima, lii keroog bi affaire bi kii après ba nga yëg ba ak Sénégal, si Ibrahima mama loo yëg?
Waaw, maanaam may ñëw ci question bi rek, nga baal ma ma nuyu waa diaspora bi, ndax nag tey ñoom ñooñu xam naa dina ñëw ci question yi, ñoom la ñuy jógee fii di leen fa fekk. Defe naa ne bi xew-xew bi amee, daanaka mën naa ne ñi ci ëpp bokk ci ñi ñu xam ñun jotante nañ ñoog ñoom, ñaanalanteeg ñoom, ndax loolu mooy àdduna. Kon way wi ma way sëñ Babacar Sy, maa ngi leen koy may, di ko may plus particulièrement waa Brescia, nga xam ne sama soxna fa la féete. Defe naa ne ñiy suivre internet bi gis nañu gàmm guddi gàmm maa ngi ko def ak ñoom ci ndigalu Thierno Ahmada Tidiane Ba, mu doon gàmm goo xam ne gu àdduna yëpp di waxtaane la fa tabaarakallaahu. Waaye li ma yëg, sëñ Babacar Sy dafay wax ne ku di soppeem Alaaji Mbay Donde Mbay jëflante na ak yow ci baatin, mu ne tey jii la raw ñaari làmp sax lay niite. Sëñ Babacar Sy buñ doon wax ci moom tey fii la ñuy fanaan, ndax xale yi judd ci moom ci ginnaaw mbay gisuñ ko te sëñ Babacar la ñu gëm. Man am naa soxna soo xamante ne soxna murit la, waajuram bu jigéen tiijaan la, waaye sëñ Babacar Sy wan na ko kéemaan goo xamante ne moom ci boppam xam naa du kéemaan guñ mën a nettali, waaye dund na ko ak sëñ Babacar Sy ak ñeneen. Waaye keroog bi ñu ba bi ñuy agsi Sénégal kenn mënut a nelaw, ñun ñëpp loolu la ñuy waxtaanee. Bi ñu yegsee rek automatiquement sama papa laa jubali nettali ko ko. Keroog ci guddi gàmmu ga nii laa ko fa wayee nettali ko fa, nit ñi mbëkk poto yi fu nit jaar fu ne, waaye sëñ Babacar Sy moo toll noonu. Mu doon koo xam ne ki ko xam dëgg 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 mooy Serigne Cheikh Ahmada Tidiane Sy. Waaw, moom lu ne wax na ko sëñ Babacar Sy. Kon yëg-yëg ba ma ci am daal mooy man mii di wax ak yow sëriñ bi. En deux sëñ Babacar Sy bi ma defee sonnerie boobu ngay dégg, way boobu ma def sëñ Babacar Sy, te bëri ñu koy sonné ci àdduna bi te xamuñ ki ko def. Bi ma ko defee, taalibeem bu ñuy wax Xalifa Badiane, yàlla na yàlla yeesal yërmandeem, moo jël billet ne ma dama la yóbbu nga ziyaare ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Fès, ne ma waajal, boole ko yëkkati 100 000 jox ma. Bi ma demee Fès ànd ak ñoom ci mbaaxu yàlla ak sëñ Babacar Sy, wallahi ci réew du Cheikh Seydi Ahmad Tidiane la ma yàlla wane leeg sëñ Babacar Sy. Kon man gëm naa ne sëñ Babacar Sy sama lépp la. Waa ci gàttal daal, boobaak léegi ñu ngi sant yàlla, ndax moom moo ne woon nu waay dugalee, nu waay toll ci man rek ma toll noonu ci moom.
Macha allah.
Waaw, nu waay toll ci man rek ma toll noonu ci moom.
Macha allah, mi ngi noonu seen émission Keppaar waa Kër Nabi ci sbtmedia.com. Ma leen di wax ne continuer ngeen abonné, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën ci ànd ak ñun. Mais ki ma bëgg ñëw rek, soo ba léegi maa ngi dégg ngay wax alaaji maam Soose, maam Soose. Tey boo ñu doon wax ñi nga xam ne ñi ngi seetaan SBT, kan mooy maam Soose ci lu gàtt rek lan lay doon?
Waaw, Alaaji Soose Njaay di nitu yàlla boo xamante ne ma nga dëkkoon ci Jolof, juddoo Jolof te dib wolof, far dib arab, jaarul ci jàng ndaamalee mën ci liraab. Gis nga foofu tamit yàlla jaarul ci njàng tekkiwul ne Alaaji Soose jàngul, ndax jaar na Tiwaawoon, jaar na Kaolack, jaar na Mbëlëxe, jaar na Mbuula, jaar na Njoosi ak dëkk yi ñu mën a lim ci.
Bi mu tollee ci sàkku xam-xam, waaye xam-xamu xikam bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, kenn sañul wax ne moom moo ko jàngal. Yàlla ci boppam moo jël xam-xam ba jox ko, mu doon nitu Yàlla bu àdduna yëpp nangul. Waaye bu ma tuddee Alaaji Abdul Aziz Sy Dabaax, mu doonoon nijaayam, Alaaji Soose doonoon nijaay ci Alaaji Abdou, doy na sëkk ñu xam ne kii di Alaaji Soose Njaay nitu Yàlla woon boo xam ne hors pair. Xam naa ne du am du xaj ci émission bi ñuy wax ay kéemaanam, wax ak dundam, waaye liñ la ci mën a raconter nga mën koo dégg mooy moom ku fonkoon boroomam la. Bi mu demee def tarbiyu di ñaan Yàlla ba Yàlla war koo jox dëkk bu mu sanc, Yàlla dañ koo feeñu xamal ko ne ko lii tax mu jot ci dëkk bi mooy mu war juróom-ñaari atu koor yoo xamante ne bisu it képp la koy dog. Bi juróom-ñaari atu koor yooyu matee ci la ne Yàlla nangul na ma, maa ngi dem kër Yàlla. Képp koo xam ne sama mbokk nga woon te jotuma laa tuddee doom, jàppal ne pare naa ci tuddee la doom. Defe naa kenn la ci tuddeewaat doom, waaye bi mu delloo foofu kër Yàlla, kum am yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jox. Kon góor googu mooy Alaaji Soose, doonoon nitu sunna, doonoon ku fonkoon yonent Yàlla Muhammad. Sama bàyyi nettali na ma ne buñ ko bëggaan a nax, dañuy toog ba guddi àjjuma rek ñu ñëw tàmbalee way. Bu ñuy jàng ba mu yàgg rek mu dégg leen mu ne waaw, ñuy jàng noonu, ñu ne ko ñun la dañuy gàmmu. Mu daal di yëkkati mbiskit, yëkkati tàngal, yëkkati yam am ak xaalis, ne leen ay ca gàmmu leen. Noo doon ku neexoon kàddu yi tamit, ndax ñun ñëpp xam nañ ne zikkaram soosu ngay dégg muy hymne national am te ñëpp di ko dégg ci àdduna bi, Yàlla nga ko jox joxin woo xam ne ku ko dégg di nga xam ne lii du sikkar bu jógee ci kaw suuf. Kon koo koy Alaaji Soose Njaay di sunu maam, moom sama baay tey mooy xalifaam. Di ñaanal xalifaam bi njëkk a toog di Alxaaji Aliou Naar Njaay, nga xam ne nun moo ñu jox wirdu salaatul faatihi, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci biir suuf, di nuyu njaboot gi yëpp ak njabootu Alaaji Soose Njaay, fàttewuñ kenn. Ku bokk ci kër Alaaji Soose rek ñu ngi jaar ci sa laaj bi nuyu la.
Digganteem ak boo ñu doon ñëwal ci diggante maam Soose ak ki nga xam si moom mooy di maam Alaaji Malick ci lu gàtt rek.
Waas Alaaji Soose, laaj nga laaj bu yéeme. Lii ma lay nettali maa ngi ko jëlee ci suñu frère bu ñuy wax Alaaji Soose bu Alaaji Naar, di mag ci Abdoul Aziz Ndiaye mi ngeen xam, di sama xarit, di sama lépp, di sama soppe. Moo ma nettali ne ma, te moom Alaaji Soose moom ku jege woon Alaaji Soose Ndiaye la ci dundam, sëtam la ndax Alaaji Naar a ko jur. Mu ne ma dañuy waxtaan, ma ne ko sama maam Alaaji Soose muqaddam la ci sëñ Babacar wala Alxaaji Malick, fekk am ñu doon def ay gëstu ci muqaddamu Seydi Hadji Malick yi. Mu ne ma sa maam muqaddamu Alxaaji Malick la. Ma ne ko waa loolu nu mën a nekkee? Mu ne ma ci say nopp sa maam Ala Yaasin ak kii nga xamante ne mooy Maysa Sàll mi ko jur, bi ñu mujjee dem seeti Seydi Hadji Malick pour ñëw yeesu li su ko ak ziar, ci gàttalu xissa ndax moom mooy gën a mën a tënk histoire bi. Nee na bi ñu ñëwee ba waxtaan ba ñu war a yeesal soxna Maysa Sàll, Alxaaji Malick dafa siggi ne ko yow de dafa yaa ngi wan lor nitu Yàlla yi ñu yéemi lañu, te lor wi nga wan li bi nga wan góor la, waaye nag maa ngi lay yeesal yow soxna Maysa, waaye moom maa ngi koy jox tarixa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, waaye maa ngi koy muqaddamal, te muqaddam gi ma ko def maanaam ijaazal mutlaq lay doon, boo xamante ne itlaq, boo xamante ne ku ko neex jox ko ci tarixa bi.
Sans frontière daal.
Sans frontière. Loolu fekkul moom Alaaji Soose mu gënee àdduna, kon moom muqaddamu Seydi Hadji Malick la laata moo ñëw àdduna. Waaye loolu la ko confirmé mooy sëñ Babacar Sy bi mu ñëwee gane bi mu ñëwee àdduna, keroog bi Alaaji Soose ñëwee ci moom, bi mu yegsee da ko ne xanaa sa ijaasa bi nga jël si. Xam nga kon moom yëgoon na ne Alaaji Malick joxoon na ko, mu woow Sëriñ Mansour borom daara ji ne ko bindal ijaasa bi, nga bind ci ne man sëñ Babacar Sy sama tampon nga def ko ci, nga jël sa tampon maam Alxaaji Malick tamponel ko ci, wane ne Seydi Hadji Malick moo ko muqaddamal, te moom mii ba muy ñëw loolu ganewul àdduna. Kaset yaa nga doxoo ba waxtaan woowa mu ngi boo demee doxoo ba di nga ko fekk. Kon moom muqaddamu Cheikh Seydi Hadji Malick la. Waaw.
Moom maanaam su ma la déggee daal am na ñaari tampon yoo xam si ni am na ko si li nga xam si ni moom moo di tarixa bi, am ci sañ-sañ boo xam si ni lu ko neex mu def ko ci maanaam ci ku ko neex daal mën na ko jox ci nu mu ko neexee. Macha Allah, mi ngi noonu seen émission Keppaar waa Kër Nabi. Dégg ngeen li nga xam ne leeral na ko ci ki nga xam si moom mooy Alaaji Soosa Njaay nekk sunu maam. Macha Allah, ndax ku sant Njaay rek maanaam da ngay mën a dugg foofa. Tey moom naa xaw a titre tuuti, xaw a yëkkat seen bëgg tuuti. Mu mel ni que suñu Ibrahima kon biir ak biti mën naa la bu du woon tagg yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam, mën naa ne kon sëriñ ngeen.
Waa Alaaji Soose kum jur rek sëriñ nga, ndax loolu la ko Yàlla doxaloon. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Beneen bi tamit Yàlla dafa wax ci alxuraan ne maa jël njaboot yi, mën nga ne sët yi, Wala ay doom yéege leen ca maqaama waajuree, donte ne defuñ sax la waajuree defoon. Maanaam direct wàlli yu nitu Yàlla ba xarnu jeex, maanaam 100 ans, ku bokk ci moom wala ku judd ci moom nitu Yàlla ngay doon. Mu des nag exercer ko, waaye ku judd ci kër Alaaji Soose rek Yàlla jox na la cëru kilifteef, ndax moom liggéeyal na loolu ba tey réew mi yiñ fiy tudd ci ay ndomb tànk ci moom la ñu jaar. Waaw, loolu daal ci gàttal, ñun dañoo judd ci loolu. Sama bàyyi nag moo daan wax ne jinax maanaam bëtt gi muy bëtt ñag mooy ay dëkk, te kenn mësu koo dindil ci bopp benn dëkk, du bopp bu dëgër, ndax jinax bopp bu nooy la yor, waaye ak ndono la.
Macha Allah, leer dem nga si kon, waaye alhamdulilah, macha Allah, dégg nañ la bu baax a baax. Ma leen di fàttali ne ba léegi SBT Média seen émission Keppaar waa Kër Nabi, ñu dalal ki nga xam si ni moom moo di sëñ Ibrahima Ndiaye Garmi. Léegi fi ma bëgg ñëw fa rek mooy sa digganteeg Thierno sëriñ bi nga xam si ni Thierno Amadou Ba, foofu laa bëgg ñëw. Sa digganteeg moom lan la? Parce que damay gis ne en général buy génn bitim réew ak yu mel noonu da ngeen ànd, la moo waral diggante bu jege boobu noonu?
Waa Thierno mën naa ne sax moom sëñ Babacar Sy ñu boole, ndax sonnerie bii di sëñ Babacar Sy moo sone ci kanamam, cofeelam tàbbi ci man. Man mii toog ma seetaan ko télé boobu xaw ma ko, dama koo gis ne jëmm jii de sopp naa ko ngir Yàlla, Yàlla boole ma ak moom. Ci gàttalu xissa mu ne ma daal bëgg naa fu may nekk Ibrahima yow nga nekk fa. Ba Yàlla dogal fu muy dem ci réew mi, fu muy génn, lu muy doxi, maa moom ay cay ànd. Li ci ëpp bu dee yoon wu sori danaan ma gaareel sa oto, yëkkati oto jox ma, man maay dawal, ñu escorté ànd dem. Yàlla dogal it bitim réew fu mu jugee di dem, macha allahu, ànd ak ñun, ñu ànd ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax man bi may xam fekk na ma bokk ci këru diine, bokk ci kër Alaaji Soose, mu ne waaye nag nañu ànd liggéeyal Yàlla. Kon sama ànd ak moom noonu la tëddee ba fu muy dem ci àdduna bi, fu mu mën a ne ci àdduna, ñun ñooy ànd, ñun ñooy nekk fa tabaarakallaahu. Ay kilifa lañu, ndax kilifa dañ koy ormal. Sama maam Sidaaji Malik dafa wax ne bi adabin tasilu ila Rahman, ci ay teggin lañuy jëlee nit yéegale ko ba mu yegg ci Yàlla. Ndax kilifa yi tey toogee nañ ay martaba yoo xamante ne seen tooke lañu. Ñene bitim réew de, ñi ma ci xam man wala fi ma jot a dem, ñu fonk ay kilifa lañ, ñu fonk nitu Yàlla lañu. Waaye ñi fiy jógee tamit di leen fa fekkee, ñu leen fonk lañu. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla jeexal lii ba nit ñi kenn ku ci ne delluwaat ci li nga nekkoon. Waaw, delluwaat ci li nga nekkoon. Man daal jàngat bi ma ci am, man bi ma ciy wax mooy daal Yàlla na jàmm am. Bu jàmm amee rek ñëpp delluwaat ci jàmm. Ndax tey jii muy xalif général des Tidianes, muy xalif général des Mourides, ba ci doomu sëñ Mamor Mbàkke bi, doomu sëñ Mamor ci boppam, xoolal liggéey bu rëy ba muy def bitim réew. Bàyyam ba muy dem bitim réew boobu kër sëñ Touba yi melewu fa noonu. Tey boo fa demee kër sëñ Touba yi ca la ñuy jullee, ca la ñuy defee lépp. Kon liggéey boobu sëriñ sii di fi jógee ñooy dem kat di ko mottali. Zawiya yi ñu fa samp, sëriñ see koy samp, ndax taaliba yi ñu fay fekk tey mën na am pour ñu booloo dajaloo xaalis génnee ko def ko ci dara du yomb. Waaye kilifa diine jógee ci réew mi dem yombalal leen loolu. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla saxal leen fi, saxal fi mboolem jullit ñi, te réew meeg bitim réew ak fu mu mën a doon, corona bi Yàlla jëlee ko fi. Ndax nit ñi kat ña daanul wax sax léegi ñu ngi wax. Fi ñu toll ña daanul wax sax léegi ñu ngi wax.
Penc moom li ko gën a yàq loolu ci la bokk. Maanaam dañuy wax ne ñi war a wax bu nu waxut, ñi war a wax bu nu waxut, ñi warta wax danañ wax, te ñi warta wax bu nu waxee rek penc mi toj. Kon fi ne ni yow, kon ñi nga xam ne ñi nga wax ni daal jàpp nga ñoom dañoo war a noppi.
Bëri na fi ñoo xam ne wallahi yow bi sharafil Quran ñu ngi wax ca warutoon a wax.
Man mbaa bokkuma ci Ibrahima.
Yéen da ngeen war a wax, xam nga.
Ah, bëgg mu leer rek.
C'est-à-dire ñu baal ma, mais man damay wax ne sama benn mag Abdoul Aziz Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Daf may dañuy waxtaan ci loolu, mu ne ma tey ji bëri na ñoo xam ne communication dañ koo jàng ba maîtriser ko, waaye pour toog loo leen ci bërëb rek wax loo leen ak a jafe, parce que dañoo xam danger yi ci nekk. Moo tax man toujours sama communication dama koy porter ci bañ di gaañ conscience doomu aadama, parce que wax dafa sensible. Am na koo xamante ne ci kaddu ci la këram tase. Am na koo xamante ni ci kaddu dinaa la nettali ci benn anecdote. Gàmmu Tiwaawoon la wala gàmmu Zawiya ba, dañuy gàmmu buy gàmmu ba mu yàgg, am benn góor gu am kaddu gu am solo gu mu doon jottali.
Bi mu jugee bay jottali kàddu gi rek, ñu ne ko may ñu, may ñu, may ñu. Góor gi sëgg fi mu sëgg di ñaq, ndox mi di sotti. Bi mu defee 3 fan mu dem seeti sëriñ Cheikh fii ci relais. Wax nañ ne bi mu tëjoog sëñ Cheikh daf ko ne sëriñ bi damaa ñëw pour tàggu si la, ndax man xam naa ne dootuma fi yàgg, waaye maa ngi lay dénk nga dénk taalibe yi boo demee ne leen nañ am yar te am teggin. Am na ñoo xam ne ku leen toroxal ci mbooloo rey leen, te looloo xew léegi. Ku ney génn di wax fii feebar bi toll, fii réew mi toll, nañ ànd ak président jàppale ko ak lu ci mën a am, lu ñëw ci suñ kaw la te xamuñ fuñ jëm ak moom. Nañ Yàlla ñaan Yàlla, Yàlla mu jëlee ko fi. Loolu man mooy sama parole bi nga xam ne toujours ci laa sax te moom laay wax. Beneen bi tamit mooy ñu delloowaat cër ñiy tagg yonent bi rek. Gis nga yonent bi, ku koy tagg da ngay wane da nga kuy tagg yonent bi da ngay wane ne dama caa bokk. Waaye bëri na ñuy mbubboo yonent bi, wallaahi bëgguñu ko, dañ koy def malgré rek. Man nag Yàlla dimbali na ma bokk ma ci ñooñu. Man je suis là pour défendre ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñoo ma bokk yonent bi de. Te yonent bi moo ne woon huwal muxti wa ana al hashim. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy séddale, waaye man yonent bi mooy maye, waaye man yonent bi may séddale. Walaay kum sédd nga yëg ne sédd na la.
Mu ngi noonu seen émission Keppaar waa Kër Nabi, foofu laay duggee sax ñëw sa relation ak nabien yi. Su ma waxee ñi tàggatu yonent bi, mën naa jiital ko ci mel ni Sam boobu nga xam ne bokk na si ñi nga xam ne si ràññee ko nañ ci bu baax a baax a baax, rawat na ci yoon wi nga bokkee muy kër maam Cheikh Sidi Hadji Malick. Sa diggante ak Sam lan la?
Waaw, Sam moom sama papa moom loolu lay wax. Sama rakk la, sama xarit la, waaye daal nee na ma daal moom sama papa moo ma jël ci la mu wax, teg ko, teg ma ci loxoom ne ko léegi sa Ibrahima ngi noonu, dénk naa la ko, kon léegi moom mooy sama waajur. Sam Yàlla dogal na muy sunu rakk, macha allah, di borom cër. Sama relation ak moom àdduna yëpp xam nañu ko. Barki démb ci mujj ci Brescia, maa ngi lay tudd léegi Brescia, sama soxna fa mu ne ca Italie. Gàmmu gi nga xam ne sëñ Habib moom la fa doon gàmmu, boobu commencé gu ma sama tournée ak Thierno, moom ci boppam moo ma invité. Bi ma ñëwee dafa jël micro bi avant muy commencé wax ci man loo xamante ne ña fa toogoon xam nañ ne kii nit ku baax la. Moo ma njëkk it avant may commencé tournée ci Italie, gàmmu gi ma njëkk a dem ànd ak sama soxna muy soxna Xujja Reggio Emilia, moo ma fa njëkk a dalal. Kon Sam sama relation moom rafet na macha allah. Waaw, ku baax la, sama frère la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, waaye ku am teraanga la, ndaw la waaye ndaw lu jara ñaanal la. Kon moom am naa moom relation bu rafet. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Sa relation ak Pape Malick Mbaye Thiat.
Waaw, kooku it sama rakk la. Ñu ngi njëkk a déggante téléphone léegi mu xaw a jege 7 ans wala lu ko jege. Mu doon def si benn programme parcelle boobu, maa ngi Jolof, ñu koy wax ci man, muy laajte sëñ sonnerie sëñ Babacar Sy bi kan moo ko def, bañ na ko Ibrahima la. Mu jotanteeg man téléphone ci intermédiaire Abdoul Aziz Mbay doomu Daaw Góor Mbaay. Bi ma jotee wax ci man lu rafet, ma dajeeg moom Pikine ci benn programme. Xale yi ne ko Ibrahima ñëw na, mu bàyyi lam doon def, wayatul. Ñu wax mu ne Ibrahima mooy ñëw way ba pare, ndax man dama koy dégg te gisuma ko, sopp ko. Ci laa fasanteeg moom kóllëre. Yàlla dogal it bi ñu mujjee daje, li ñuy daje bëriwul, ndax man ku ma xam-xam ne du may dem ci programme. Programme yi may dem mooy yi may gàmmu. Man soo ma gisee ci programme bu ma dem rek, ku ma jege lool wala ku ma mënta demal lool mooy tax ma dem, wala luñ ma tuddee. Waaye programme moom gàmmu bu ma paree ñëw. Ñu ngi mujj a daje nag gàmmu Suède, di profité di nuyu waa Suède yëpp, ñoom Abdou Karim sama frère, El Hadj Waly Diouf, ñoom Mara ak waa daayira ba yëpp. Fa la ñu daje woon, muy ku baax moom it, di nit ku yiw. Bi ma mujjee dégganteeg moom ci mbooloo la, mais dafa ne ma carrément bi ñu demee Ibrahima ci laa la xam, nga may xool ma lay xool, ñuy xoolante. Bu fekkoon ne nit ku bon nga wala man may ku bon, kenn ku ne di nga xam sa moroom. Waaye macha allah wax ca lu rafet, lam wax ci man it moo nekk ci moom. Waaw, ma andi nettali la ci rek benn anecdote bi ñu demee Suède. Yàlla dafa dogal moom ndeysaan téléphone bi maa ngi moom a xaw a yem, message yi day xaw a tàkkar naa si lool. Parfois appel yi tamit day tëbal rek, gars yi parfois buñ ko bëggee jot mu jafe lool. Ñu ko fekk mu ngi dal sama benn suñu benn kër xarit foofu. Yàlla natt ko waa kër ga xëy dem, mu yeew bëgg a defar café, am problème ndax moom xamul sax nu ñuy dëngalee bant. Mu woo ñooñu, ñooñu ña ngay liggéey. Mu woo waa daayira bi, ñooñu tamit wuyuñ ko ndax boobu ñoom it woo nañ ko ba sonn. Mu mujj maa woo, muy woote di woote ba mu yàgg rek ma ne xaaral ma jël ko.
Ne ko waaw, alors sëñ bu mag bi, mu ne ma sëñ bu mag bi sonn na. Ibrahima nag ma tëj boobu ba léegi lekku ma. Ndeysaan, maa mujjee woo gars yi ñu ñëw jël si ko. Muy anecdote bu reelu. Moom it ku baax la, ku baax la.
Maa ngi nuyu ñoom ñëpp, muy Samb, muy Pape Malick Mbaye, macha Allah, ndax ñoom ñu ngi liggéey liggéey bu am solo fii ci biir réew mi waaye bitim réew. Sa diggante biir réew mi moom, wax naa la programme biir réew mi mënoo fay dem Ibrahima, parce que li ngay jàng bitim réew moo tax fi ne dañuy jàpp ne bu ñëwee fii da nga naa leen jox leen ma 500 000, jox leen ma 1 million. Moo tax yow tant réew mi moom sa waay yow moom del xaar rek fi ne ni yow bàyyil ñu bàyyi laa waa bitim réew. Sa digganteeg kenn koo xam si nii macha Allah nit ñi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yéen ñaar da ngeen a xaw a boo gis sax ma la koy laaj, da ngeen a xaw a nduróo sax ay façon way, ñàkkul daal am nga lu ngeen bokk. Abdou Aziz Ndiaye bu sëñ Babacar Sy borom yëmbal.
Waaw, Abdou Aziz sama rakk la, moom ak magam Njaga Njaay, Njaga bu Seydi Mouhamadou Moustapha Jamil. Abdou Aziz ñëw na ci sama conférence ay yoon, di sama rakk, waaye xale bu yaru la, mënit li muy def. Day dem ci gàmmu sax, gàmmu ba pare ñu ne am ñu ñuy wax moo ko nettali naan kii doomu Alaaji Njaga la, ndax moom papaam Njaga Njaay la tudd en même temps que moi. Ñu bëri jàpp nañ ne surtout Alaaji Soose Njaay la. Moom it sunu frère la, ñu ngi séq jàmm nag. Yàlla xam na ne lu muy lijjanti wala lu muy def damay woo grand, man de maa ngi toppatoo nangam ak nangam, loo ci xalaat. Moom it maa ngi koy nuyu de passage, nuyu waale tamit Alxaaji Njaga mi nga xam ne mooy magam. Moom laa ëpp lu may dajeeg bitim réew. Moom it suñu programme bëriwul, waaye foo gis Serigne Mansour si Jamil yaa ngi gis Njaga ci wetam. Maa ngi koy wax barki démb rek ne ko damaa dem Suède way fa benn xasida boo xam ne maa ngi koy liggéey ci Serigne Moustapha si Jamil. Benn góor gu ñuy wax Ibrahima Mbeng ca faj toogaay ba yëkkati 50 euros jox ma, ne ma incha allahu taala gàmmu gi man sama suukaru gàmmu dina ñëw. Maa ngi nekk Italie, toog ba mu yàgg téléphone am sonné, mu woo ma ne ma demal, am na benn transfert d'argent nanga. Ma ne ko loolu pour lan? Mu ne ma ci barki Seydi Jamil. Kon bu ma toogee fii, Njaga moomu di magu Abdoul Aziz, bokk ci kër Seydi Mouhamadul Moustapha Jamil, sëñ Mansour Jamil di sunu sëriñ, teraanga boobu njabootam defal nu ko, dama ko koy seedeel. Kon man loolu laa séq ak tàggatu yonent bi yëpp, ñëpp samay xarit lan.
Ba mu des kenn. For naa ci yow bay sa diggante ak Aboubacar am na ay ñol ñol daal.
Déedéet, le nabi de la jeunesse, déedéet. Man Yàlla dimbali na ma ba sama xol bi ëmbaluma ci nit ki ñaan, waaye Yàlla dimbali na ma it ba lu Yàlla defal nit man nangul ko ko. Aboubacar sama rakk la. Bon, daan naa ko conseillé nag.
Xanaa yow nabi yëpp yaa leen mag.
Waa damaa kii ni caat samay rakk lan ñii ma lay tuddal. Man génération bi ma wayandoog dëgg-dëgg mooy génération ñoom Ibrahima Mbuub, ñoo ma mag ak ñoom Kabir Sène, ci diggante boobu laa nekk. Waaye ñi mujj a ñëw ñëpp, ñi ci ëpp samay frère lañu. Babacar nag, xale ma Aboubacar sama xarit la, da daan ñëw parcelle lu bëri. Bu ma saan ñëw dina jaar ci man, ñu toog waxtaan, ma conseillé ko. Waaye nit nag day màgg. Bi ñu mujjee dajee mbaaw, wax naa ko ko ne ko nag yokkal góorgóorlu. Lii la ko waxee ci micro bi bi mu ko jëlee. Xale bu yaru la, ku mënit li muy def, Yàlla dogalit nit ñi sopp ko lool. Sama xarit la, man aw ma problème benn na bien.
La moo tax du wuyu téléphone?
Ñoom man damay wuy téléphone. Man Ibrahima damay wuy téléphone. Benn problème daal xaw naa ko am, muy message WhatsApp. Dama koy wuyu, mais parfois tu peux pas répondre 500 messages. Mais bu ma amee temps la ma cay mën a répondre, man dinaa ko répondre.
Bu naka daje téléphone, nit ñi wax nañ ko de.
Pourtant dañ may jot de. Man sama téléphone bi bu ma nekkee bitim réew ak fii yëpp.
Yéen mënu ngeen dem saa nit ñi, nit ñi mënu dem saa yéen. Ba pare yéen bu ñu leen dee woo ngeen bañ a wuy seen téléphone, pourquoi? La moo waral loolu?
Waa loolu ñi koy def, mais man maa ngi wuy de. Ku ma woo jot ma, ku ma woo rek jot ma. Allo, oui Ibrahima, salaamaaleykum. Moo mën nga maa woo nag fekk ma jàpp, ndax nit la comme ñëpp. Parfois ma nekk ci ay activité. Waaw, loolu rek la, mais maa ngi wuyu de. Parce que ki lay woo war laa jox programme. Ah, bu la jotul nooy amee nooy defee programme ak moom? Maa ngi wuyu.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu seen émission Keppaar waa Kër Nabi. Mais nag li ñu mën ci waxtu moom bañ ba mu jeexee moom yàgg na trop, moom xaabaabul nañ fi noonu. Xam naa du bu ñàkk, xam naa su ma demee fee tey gars yi dañ ma xaw a bàccal, mais suñu xol sedd na suñu Ibrahima Ndiaye Garmi, macha Allah, suñu émission Keppaar waa Kër Nabi. Léegi fi ma bëgg ñëw fi nag mooy koor gi actuellement nii ak confinement bi nii, noo koy dundee?
Waa confinement bi de xanaa dund ko rek ni ko ñëpp di dundee, ndax tey ji Yàlla du tëj lépp, jox nañu ay xarale ba ci Instagram bi. Fan yi gëj naa def direct, Waaye bi ma ci duggee yàggul, mais samay soppe ñu ngi ma ciy suivre, may ànd ak ñoom ñuy bégalante ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Comme ni Instagram, ku ci def Ibrahima Ndiaye Garmi di nga am sama Instagram ak yeneen ak yeneen daal. Mais ñu ngi ci di ko dund normalement, di woor sunu woor, di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw.
Mu mel ne ndimbal yi nga xam ne booba léegi maanaam état bi mi ngi koy wax pour jëme ko ci askan wi, te mu mel ne que ndimbal yi xaw naa yéex, ban message nga am booy lancé loolu?
Waaw, maanaam sonjaat nguur gi rek, donte ne wax dëgg Yàlla ñu ngi def seen liggéey, ndax it fas bu dee daw dinañ ko làbbali, waaye bul bañ a feeñal daw ga muy daw. D'accord ma ci nguur gi, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan. Nañ ñaan Yàlla rek li ñu bëgg muy mottali lii, Yàlla may leen kàttan ba nu àggale ko ci jàmm, àggale ko ci salaam, ba ñu am ci ndam. Waaw, loolu rek laa leen di sonju, ndax man bëri na samay mbokk yoo xam ne ñu ngi ci gouvernement bi, ndax Aly Ngouille Ndiaye sunu mag la, tey moo yor intérieur, liggéey bu rëy mu ngi ko ciy def. Ñeneen ak ñeneen, Alaaji Bas maa ngi nuyu de passage, ak ñi ñu xam ak ñi ñu xamul ñëpp te ne ci gouvernement bi, waxuñ ko ndax suñuy mbokk, waaye ñu ngi góorgóorlu di liggéey, Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Noo gisee sbtmedia.com?
Waa SBT Média moom dañ leen wax macha Allah, ndax li ma wax rek, ñu ngi liggéey ci lépp, waaye nag bàyyi nañ xel ñiy tagg Rasulullah te jafeeluñ seen dara. Wax dëgg Yàlla, te it man li ma ci gën a impressionné, gën ma cee neex, mooy la qualité de l'image. Xam nga l'image parle, image day wax. Am na koo xamante ni bu ma seetaanee dina bëgg a ñëw ci télé bi. Loolu nag mooy liggéey bu set. Ñu ngi leen di remercier, di ñaan Maulana tabaraka wa taala Yàlla na Yàlla yëkkati leen ba télé yi fi gën a sut ngeen sut ko. Maa ngi koy ñaan ci barke Alxaaji Soosa Ndiaye, maa ngi koy ñaan ci barke Alxaaji Soosa Ndiaye, di ko ñaan ci barke Sëriñ Babacar Sy ak barke mag ñu baax ñëpp, sama sëriñ ba, sama soppe ba Cerno Amadou Ba, di profité waale di ko ziyaare waale ci koor gi, di ñaan Maulana tabaraka wa taala Yàlla na Yàlla guddal fanam. Lu ne lay daj, waaw, lu ne lay daj. Ñu ngi koy nuyu bu baax fa tabarakallah.
Mu ngi noonu seen émission Keppaar waa Kër Nabi, waxoon naa leen ko tey, sama émission tey bi kenn laa ko may, muy sama doom Amina Bébé Soumboulou, dëkk fële sa jëm ñaajo, di kenn koo xam si ni macha Allah di liggéey liggéey bu am solo nag ci biir SBT Média. Gis ngeen confinement bi ak yooyu moo tax sax programme am yi xaw a taxaw ak ndax déplacement bi yooyu day xaw a metti, mais incha Allah bu confinement bi jeex jàmm, incha Allah di ngeen ko gis mu ñëw ak yeneen xeeti baax baax yoo xam ne si ni macha Allah. Léegi suñu Ibrahima, loo xam ne nga koy way ci lu gàtt rek, bu ko defee nga maam tàggatoo kook soppee am di jàmm, waaye balaa boobu it nga sant gërëm am di jàmm yi.
Waa xanaa rek sant ñëpp, gërëm leen, sant samay waajur, ndax ñoo lii su ma ko mënee Yàlla ak ñoom la. Waaw, waaye ci mbaaxu Yàlla. Sant it samay soxna, comme ni ma ko waxee, sant mbooleem ñi nga xamante ne samay soppe lanu, ñi nekk ci bitim réew mi, ñi bëgg a jot si man. Xam naa boo ma ko permettre rek, képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot, boo ñu wootee suñu numéro bi, am naa yaakaar ne di nga jotanteeg ñun, ndax bëri na ñu ñuy déglu à chaque fois bëgg ñoo jot te amuñ suñuy numéro. Boo wootee ci 77 429 36 36, incha allahu taala di nga jot Ibrahima Ndiaye. Waa 77 429 36 36 mooy sama numéro téléphone. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa jokkoo ak sa soppe muy Ibrahima ci lu jëm ci gàmmoog lu mu mën a doon, boo ñu woowee rek incha allahu taala dinañu la wuyu.
Rawat na nabien yi nga xamante ni maanaam dañoo am côté formalité te soxla comme li nga wax nu sànq, mooy bëgg di maanaam li nga xam ne moom mooy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu bëgg ci am place te xamuñu yoon wi, ñu woo la, parce que damay wax chaque jour bu leen rëy, parce que nit bu la jiitoo, ki la jiitu néegu la ne moo lay wax fi ngay toogee. Donc plateforme la boo xam si ni maîtriser wu ngeen ko. Donc kii ñu toogal muy Ibrahima Ndiaye, si Ibrahima Ndiaye Garmi, maîtriser na ko macha Allah, te d'accord na ngeen ñëw mu laaye béere leen ci pour ngeen xam yoon wi, bu nga ko defee ba liggéey ngeen ci mën di jariñu. Kon it loolu lu am solo la, bu leen rëy, jël leen seen numéro, jël leen téléphone yi ngeen woote. Waaw, 429 nga wax, 36 36 77. Kon nabi yeey maa leen di wax ngeen woote, parce que tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn waru koo def ñu lay yërëm. Kon macha Allah, kon si Ibrahima loolu lu am solo la.
Waaw, loolu mooy li jaadu, ndax wax naa ko sànq ci biir introduction bi, man su ma sañoon kuy tagg yonent bi rek di nga am lu baax. Dafa noobul tagg yonent bi, lu noobul la. Am na ñoo xamante ne tey lu ne la ñuy daj bu nit tagg yonent bi ñuy jooy, bëgg la ngir Yàlla ak yonent bi. Kon yow structurel sa bopp ba ñi am lu baax lépp nga bokk ci. Waaw, man daal loolu laay message boobu laay lancé sama frère yi, ñoom nag ñëpp ñëpp samay xarit lañ, ñi ma ci mag ak ñi ma mag ñëpp. Wa tabaarakallaahu, ku ci ñëw daal incha allahu taala ubbil na lañ suñ buntu, dinañ la jaarale ci yoon wi ba nga àgg fa nga bëgg a àgg.
Xam naa dama fa jaar tagg yoon ndax may am salaire, ndax affaire bi comme fan yi dafa xaw a kii.
Incha allah.
Mu ngi noonu, kon bu ko defee nga bëgg ñu si lu gàtt rek, bu ko defee ñu jeexale émission bi.
Cheikh Tidiane man gaaña buñ demee ca Mawlaaya, Koo fa gis mu am raaya, Cheikh a tax mu doon waaja. Cheikh Tidiane man gaaña buñ demee ca Mawlaaya. Koo fa gis mu am raaya, Cheikh a tax mu doon waaja. Delsi naa ci géej gi di naan, ndox mu neex la moo jara naan. Moom du jeex te kenn du la naan, bul firoot ba xal nu ko. Ilal xatmi zil sultaani aynil wilayati cheikh. Ilal xutbi najlil Mustafa Ibnu adnaani. Ila sanadin man faada bil katmi waarisin. Wa minaaju yuhyi shariata dayaani. Ilal barzaqil maktumi min haadatayi. Ilal murtada ruilula kulla asmaani. Cerno Amadou nee na ila sibti xayri rusli Ahmada cheikhina cheikh karimin najaari bayna suudi wa bidaani. Ila man alladi min intisaabun liwalidin abina bnu Usman aza ulwan min ashaani. Ila ilami lbaabi lwilayati ashliya. Ila alkahfi dil amjaadi xutbil madaini. Ila taaji ahlillahi sharqan wa magriban salilin li xayril xalqi insan wa fi jaani. Ila alkanzi wa zuhri cheikh almasaiqi. Ila kaamilin an kaamili sirra tijaani. Masaadi cheikh safiri huwa qalbi wa muskayi wa jismi wa ruuyi kulla dahri wa awaani. Imaamun radiyun shaa fi l ardi shayatan wa naala bi ma naala kulla al aranini. Ayaa sayyidi Cheikh Tidiane, ayaa sayyidi, ayaa sayyidi, antum rajaa'i wa wijati wa yaa muniyati yaayati bayna aqraani. Ataaka muridun yatlubu alfawza walmuna bijaayi rasulillahi yurwil manamini. Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Ahmad Tidiane samsul maarifi taajul aarifiina wa man yahwil fadaila najlataha yaasiina xalifatul xayri wal muxtaari min mudarin sirru sarirati sultaanun salaatini. Cheikh Seydi Ahmad Tidiane xutbul wujudi lazi abda wilayatahu rabbi wa aadamu bayna al maai wa tiini. Cheikh.
Macha Allah, mi ngi noonu, ñu leen jox dig daje beneen nabien ci seen émission mag bii di Keppaar waa Kër Nabi. Suñu Ibrahima Ndiaye Garmi, suñu xol sedd na SBT. Waaw, mi ngi noonu, wax naa leen foo waay mën a nekk rek, incha Allahu taala, bu ngeen woote ci numéro téléphone bi mooy 78 105 83 00, dañ la fekk waxtaan ak yow wala nga ñëw rek, incha Allahu taala. Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf.